Baat bi ñu naan santé de la reproduction mooy lan?
Waaw, baat boobu day baat bu ma neex la, parce que wér-gu-yaram lay woo ci nit yi, ci doomu aadama yi, muy góor muy jigéen, ngir yóbbu leen fi nga xam ni ñoom danañu mën a am ab sëy, ci niñ koy mën a tuddee rek, néegu sëy bu sell boo xamante ne foofu danañu mën a am ay doom, doom yoo xamante ne ñu am lim ba ñu am ko ci waxtu wañ ko bëggee, te loolu ñu mën di ko am di ko amaat. Wante bu fekkente ne wér-gu-yaram boobu tamit dañ koo lëkkale ak butitu njurukaay yi ak butitu góor bi nga xam ne itam mooy tax itam mu mën a sëy ak soxna, donc dañ naan butit yooyu nañu wér. Wér-gu-yaram daal, dañ naan na nit ki wér ci yaramam ak ci butit yi nekk ci yaramam, cër yi nekk ci yaramam, waaye na wér tamit ci xelam, ci boppam, muy santé mentale boobu nga xam ne dal na, wér na. Waaye itam socialement na nit ki wér ba nga xam ni relation yi muy am ak nit ñi ak dëkkuwaayam bi yépp na sell daal, ba nga xam ne moom bu bëggee am doom, couple bu bëgg a am doom rek am ko, am ko ci lim biñ ko soxlaa, waaye am ko ci waxtu wuñ ko soxlaa.
Buñ doon wax nag njariñu baat boobu ñu naan santé reproductive, njariñ bi ci askan bi ñu nekk lan la?
Waaw, njëriñ lii day woo sax ñëpp. Santé de la reproduction, gouvernement bi la nga jëkk a interpellé, ndax itam ku ne xam na place su jigéen ci économie réew, ku ne xam na ne itam tout tànk yi nga xam ni moom la jigéen ñi di meññi, tout tànk yooyu ëllëg ñoom ñooy assurer relève bi ëllëg ci jiite réew yi, waaye nag jiite itam li nga xamante ni mooy développement wu réew yi. Kon nguur am na intérêt lool ci fexe ba jigéen ñi wér, fexe ba góor ñi wér, ngir njur mi mën a tegu ci yoon, kenn bañ a laago, kenn bañ caa faatu, kenn bañ caa am ay jafe-jafe. Waaye itam tout tànk yi cay juddoo itam ñu bañ di dellu, comme ni ñu koy waxee ci olof, tout tànk yi itam di màgg ci conditions yi gën. Donc santé de la reproduction daal mooy lii woo ñëpp ci jàmm, jàmm yi waa kër gi, wér-gu-yaramu askan bi, waaye wér-gu-yaramu yaay, papa ak doom.
Kon boo doon jox tey conseil jigéen ñi nga xam ne dañoo toll ci njur, loo leen di wax, foo leen di woo?
Waaw, dama leen di wax ni kenn ku nekk ci ñoom, bu fekkente ni am na xam-xam ci tolluwaayam ci wàllu butitu njurukaayam, bu dee góor mu am xam-xam ci boppam ci wàllu mën a am doom ci boppam, ci cëram, ci yaram, na ko def. Bu ko amul itam na dem consultation ba ñu wax ko moom fan la toll. Te itam toog ba war a dugg néegu sëy doo ko gis ne am ngay jafe-jafe yu tukkee ci yu ñu tuddee malformation wala yu ni mel, loolu day nekk loo xam ne du gën. Maa ngi leen di woo ci bu ñu demee bay dugg ci sëy it, na leen askan wi jàppale ba ñu def ko ci waxtu wu gën, ndax mariage précoce du nekk lu gën, ndax dafay indi lu ñu tuddee grossesse précoce, teel a ëmb du baax. Waaye nag bu ñu demee nag ba toll ci am borom kër, teel a ba dugg ci néegu sëy ba ëmb itam, maa ngi leen woo ci bérébu fajukaay yi, nañuy dem di seeti docteur yi, seeti sage-femme yi ak gynécologue yi, ñu di leen consulter, ndax ëmb itam dañ ko war a saytu. Bu ñu demee tamit bay war a am doom, nan dem ci fi nga xam ne mooy kër docteur, ñu amee ko fa, ndax am na ay toppatoo yu leen fay xaar, ay toppatoo yuy xaar seen doom ci saase ci bu ñu amee doom, ba tax du nu nàcc wala du nu dajeek loo xam ne da leen di faagagal wala mu lor seen doom yu mel noonu. Waaye bu ñu amee doom ba pare itam, maa ngi leen di woo ci nañ boot seen doom mbaa ñu uuf ko, delluwaat ci bérébu fajukaay yi, ñu defal leen consultation postnatale yooyu. Waaye loolu lépp bu jàllee itam, nanu dem nag organiser njur mi, nan dem xeex bu baax a baax nef, nan moytu nef bu baax a baax, ndax nef nekkul lu gën pour yaay, gënul pour doom, gënul itam pour borom kër gi. Bokk na ci yi nga xam ne dafay indi jafe-jafe. Waaye bu ñu defee li nga xam ne mooy planification familiale, dina yokk seen wér-gu-yaram te yokk wér-gu-yaramu doom bi, te dina may papa ji tal ak dal ba mu mën a dugg bu baax ci développement.
Madame Beye, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Tout le plaisir reste pour moi.